Dañu ko rey samedi. Ba nu ko reyee samedi ba pare, ñu nangu seen ñaari téléphones yi, yóbbaale ko. Dimanche ñu publier seeni vidéo. Yaa ngi dégg? Bee ñu def ci danse filtre ba la ñu def fa, bàyyi ko noonu. Dama ne la léegi da génn, xam nga man mën naa rey nit samedi, dimanche ma génn, sama xarit la, sama doomu ndey la, dimanche doon naa déggoog moom, rey gi xam naa dimanche lañ ko rey wala lundi. Déedéet, yow samedi fa nga añi, samedi fa nga nekkoon, yéen ñëpp a ko fréquenté, dimanche nga jóge fa. Nan nga fa mën a jógee dimanche nga xam ne da xanaa damaa dem ñu rey ko? Déedéet. Aziz Dabala samedi la dee. Dëkkandoo bi nee na samedi la dégg ay yuuxu. Sama gis-gisu bopp la. Yéen jàpp leen dimanche, jàpp leen lundi. Man maa jàpp ne Aziz samedi la dee, deewul dimanche. Ku nekk ak li nga jàpp rek. Waaw, man moom sama gis-gisu bopp laa leen di wax. Waaw, bu ngeen jàppee dimanche wala lundi, yéen la. Waaw. Dañ koo complot, rey bi dafa am ay complice. Mais ku jege Nabou daal, bu mënee wax Nabou mu def attention, na ko def. Bu dee dafa dëkk foo xam ne nii baaxul, na dem tuxu dem dëkk feneen. Ndax ki rey Aziz Dabala, à tout moment mën naa ñëw daal di rendi Nabou. Parce que fi mu toll nii, li mu doon def nii dugal Nabou la. Ndax compte bi nii, vidéo yi ngeen gis, Aziz Dabala publier wu ko de. Ki leen rey moom moo ko publier, ndax moo sàcc ñaari téléphone yépp. Moo jël téléphone Wally, moo jël téléphone Aziz Dabala, moo publier vidéo bi ci compte Aziz Dabala, marché na Nabou, bind ay affaire u dansé teg, dem ci compte Wally, dugal ko noonu vidéo bi kese sans effet, danse néew fa, dara néew fa. Même personne bi la moo publier vidéo yi, du Aziz de. Kooku dafa bëggoon a dugal Nabou pour gars yi jàpp Nabou comme suspect. Mais Nabou tamit li mu war a gën a leeral Sénégalais yi mooy kañ Aziz exactement ci clinique bi, ndax ñi mu ngi naan samedi ak dimanche, naan samedi ak dimanche, ñaari clinique la ko yóbbu woon. Perfusion bi kañ lañ ko def, ak tamit kan moo filmé vidéo yi nga xamante si nii moom la ñu partagé si paasu Aziz Dabala ak Wally. Lii mooy ay kaddu Nabou. Nabou lii la war a génnal leeral Sénégalais yi, amul leneen. Lii kese. Man maa jël Aziz Dabala yóbbu ko clinique. Ban clinique nga ko yóbbu? Clinique nangam. Ban heure ak ban jour la woon? Ba nga toggee añ bi kër Aziz Dabala, nekk fa ak Yirim ak Bugaan, nan la demee? Ba nga ko gungee mu jël taxi ba wàcc ba dem këram, nan la situation bi demee? Parce que Nabou, lii ñaawal xelu Sénégalais yi mooy Nabou moo yëkkati téléphone am, woo frère Aziz, ne ko man de 2 jours a ngi maa ngi woo Aziz, mënuma koo jot. Nan dem seeti ko, nan dem, nan dajee buntu këram. Ñu dajee, moom moo joxe sax ne nan dajji kër gi. Tamit Nabou tamit. Ah, dafa xaw a kii quoi, affaire yi. Dafa xaw a doy waar. Waaw, léegi nag na setal de, man munuma laa setal Nabou. Man Adama Boss Day Negri munuma laa setal, munuma laa setal de Nabou, munuma laa setal. Man li ma mën a wax mooy yaa ko yóbbu clinique samedi, yaa togg añ bi Aziz Dabala lekk, te yow yaa fa nekkoon ak Boga ak Yirim, yéen a añandoo fa ngeen nekk ba dimanche. Loolu man xam naa ko te leer na ma. Yow Nabou, Aziz, yow ak Yirim ak Boga, yow yaa togg añ bi, yaa ko toggal añ moom Aziz Dabala. Léegi li ngay génn di leeral Sénégalais yi mooy kañ nga yóbbu Aziz Dabala hôpital, ban hôpital nga ko yóbbu woon, ban heure la. Police dinañ def seen liggéey ba pare nga wax ñu Nabou kan moo filmé vidéo yi nga xam ne moo dugg ci compte Aziz Dabala, ah, ak ki nga xam ne moom mooy compte Wally. Parce que yow filmé woo, Aziz filmé wul, Wally filmé wul, moo Sénégalais yi kan moo filmé? Kooku buñ ko xamee xam ki rey. Eh, nan génnee dëgg bi waaye bu leen ma tàngaloo. Ah, na gaaw waay, ma ne ko na gaaw.
Wala ma woon Nabou en direct, ñu xam kat woon Nabou en direct. Xaaral ma essayé. Mais gars yi, bala maa woo Nabou nag, damaa bëgg King Saliou, déglu leen ma bu baax, s'il te plaît. Sénégalais yi, King Saliou daf maa jox 4 millions pour ma maye ko ci live, te man bëgguma téye xaalisu jàmmoor. Léegi 200 000 abonnés su matee ci Telegram bi lay mayee 100 000 100 000, ndax suba la màggal. Dugg leen ci sama bio TikTok bi, am na benn link Telegram King Saliou, maa ngi ko fa def. 18 000 personnes ngeen dem leen ngeen abonné yéen ñëpp, mu mat 200 000. Bu matee 200 000, ma mayee 100 000 100 000 yi mu gaaw. 200 000 abonné kese, mi ngi ci 194 000. Dugg leen ci link bi ma defar, link baa ngi ci sama bio TikTok bi, ngeen abonné yéen ñëpp mu mat 200 000. Bio TikTok bi ngeen abonné yéen ñëpp mu mat 200 000 abonné, ndax dama tax mat 200 000 abonné, ndax dama tax bëgg a tàqali ko xaalis bi en attendant. Waaw, King, message bi jàll na. Gars yi, na gaaw tuuti waay, 18 000 personnes ngeen waay, yomb na. Xoolal, mi ngi nii, xoolal ma woon leen, xoolal bala maa woon Nabou Leye. Xoolal gars yi, xaaral ma tourné, xoolal nii Adamo borom réew mi. Lii gisoo leen lii, lii ngeen di bës, lii ngeen abonné yéen ñëpp, lii ngeen abonné yéen ñëpp. Yéen na mat 200 000 abonné rek, ma tàqali ko xaalis bi. Fii ngeen di dugg yéen ñëpp ngeen bës ko. Ñaata abonné la nekk? 195 000. Gis ngeen, gaaw leen gars yi, mu mat 200 000 abonné. Daw leen, daw leen, daw leen gars yi, daw leen ngeen abonné gaaw gaaw, daw ma leen woon gaaw yéen ñëpp mu mat 200 000, gaaw leen ma xool. Ah, matagul. Non, dina mat. Gaaw leen gars yi, dinañ ko matal. Ok, merci beaucoup gars yi. Moussa Diop, merci beaucoup. Léegi damay jéem a dégg Nabou Leye. Bio bi ci bio TikTok bi. Waaw, Nabou Leye, man la Adama. Boo gisee sama appel nga rappelé parce que dafa am ñaari question yu ma la doon laaj la, jot naa la tey. Waaw, mais dama laa bëgg a jotaat ci live indirect parce que 18 000 sénégalais ñooy seetaan. Non, Sénégal nag maa mën a kaa. Man lan moo tax Sénégal yi bëgg maa jël def ma moroom? Xoolal ñaata doomu aadama ñoo may seetaan. Bu ma wootee, man du ma moroomu kenn. Na ma gars yi 1 million tapotage mu gaaw. Na ma gars yi jox cër ci réew mi. Na ma gars yi jox sama gëdd. Fii aw ma fi morom. Sénégal fii du ma fi moroomu kenn. Su ma wootee ñëppay ñëw. Ah, jox leen ma cër ci réew mi, du ma seen morom. Tapote leen live bi mu gaaw. Gars yi, te xoolal Telegram King Saliou moo ngi sama bio TikTok. Da ngeen di dugg sama bio TikTok, da ngeen di dugg sama bio TikTok, ngeen bës link bi mu mat 200 000 abonné mu gaaw. Gars yi, daw leen gaaw. Ñaata abonné la nekk gun? 195 000. Non gars yi, gaaw leen tuuti. Gars yi, na mat 200 000 abonné. Dugg leen sama bio TikTok, ngeen laal lien bi moo fa def, lien Telegram King Saliou, mu mat 200 000 abonné, ma séddale leen xaalis bi gaaw. 4 millions la